أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Hada mbokk yi, ñoo ngi dellu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jamaatu rahma, ñoo ngi nuyu jullit ñépp di leen ñaanal. Ba tey ñoo ngi ci shahada, pas-pas bi jullit war fas ci xolam, ci lemiñam di ko wane. Moo tax iqraar boobu muy tudd ci ashhadu, di ko wax ci lemiñam, mbir la ulamaa yi wax nañ ci yëf. Fa qiila shartun, am nañu ni chart la ci wérug imaan, ay xaarijun an mahiya. Chart bokkul ci jëmmi lañuy sàkku, duggul ci biir, ci bit la nekk. Loolu mooy tax ñun chartun, ñenn ñi chart la. Bi maanaa kon ci noonu bu waxee ci xolam fas ko ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ti lemiñam wax ko, kon du wér. Fekkee lemiñ yu mën na ko wax. Waqad fahima al jumhuru anna muraadahum annahu shartun li ijraa'i ahkaamil muminin alayhi. Fi waxin la jumhur usuliyin wax nañu ni su fekkee ni xolam nangu na tawxiid, nangu na laa ilaha illallah, nangu na Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye lamiñam waxu ko, day des na ci zahir. Nañu nag bu ko lamiñ waxee, charte la ci ñu doxal ci moom àttey jullit ñi mi ne tawaarus, ci donante, wa tanaakix ak dencante. Lan la bëgg wax? Sëñ bi bees la, nekkoon na ci beneen diine wala nekkuloon ci diine, ñëw na tey, xolam fees dell, nee na gëm na lii jullit ñi gëm, waaye limiñam tudd ko, nee na kon duñu mën donante. Bu ko waxee nag ci lamiñ ashhadu an laa ilaha illallah, comme nañ koy waxee, baamu ko ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, léegi jullit la bu feeñ. Ay mbokki jullitam dana donante ak moom. Jullit ñi dañ ko jox soxna si lay takk, man takk day takk jabar si jullit ñi. Bu jàngee ba mat yilimaan, dañu topp ci gannaawam di julli, danañu ko jullee, danañu ko denc ci bàmmeeli jullit ñi, danañu koy woo ne ko ñëwal julli, génneel asaka su fekkee ne am na lu mën génne asaka. Ramadaan nga koy woo bu weer koor jotee, bu ma nee aj lislaam neen ko ajil, jokkal bokk, lépp lu lislaam di sant jullit nee na léegi sant nañ ko ko, ndax li woon ci xelam, li woon ci xolam, wane na ko ci lamiñam. Jullit la, kooku mooy Muslim ci lamiñ wi, di mu'min ci xol bi. Ñu ne noonu li anna tasdiq al qalbi wa in kaana imaanan illa annahu batin xafi, fala budd lahu min alaamatin zahira tadullu alayhi li taalluq bihi tilka al ahkam. Ci la bëgg wax. Pas-pas bu nekk ci xol ngëm la, ndax Yàlla xam na ko, waaye nag nee na ngëm la gu nëbbu, fokk mu feeñ ci jullit ñi, ñu soog a xam ni kii jullit la, ndax Yàlla mooy àtte ci baatin, comme ni ki sang bi sallallahu alayhi wasallam waxe: innama naxkumu bi zawahir wallahu yatawalla sarair.
Bal ñu àtte ni ki jullit la, fokk mu wax ci lamiñam li nekk ci xolam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu soog a dawal ci moom àtte yi ñu dawal ci jullit ñi. Ma nga noonu. Fa man sadaqa bi qalbihi wa lam yuqir bi lisaanihi. Mbir ngo kii tey xolam wax na laa ilaha illallah wala ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, xolam wax na ko waaye lamiñam waxu ko. Ñu xool laa li udrin manaahu, amul ngànt bu ko tee man wax ci lamiñam ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, amul ngànt. Wala iba, amul bañ gu ko tee wax. Bal ittafaqa lahu dalik. Masalan loolu dafa ñëw rek di tuub ci indaale xool bu fees dell ak imaan, waaye jotu ko tudd. Bi Yàlla dogalee ak faatoom fii coow la. Nee na foofu muumin indallahi taala, jullit la ci Yàlla, Yàlla jël na àtte bi ci baatin ndax xam na lu nekk ci xolam. Waaye nag xayr mumin fil ahkaami dunyawiya, fii mbir a ngi nii, maanaam laysa bi Muslim zahir, at yi dox jullit ak àdduna nee na kenn du ko defal. Fii li fi des mooy tawaarus, ndax dee na, bu deewul mi ngi ci xolam waaye tudd ko, tanaakeex du man dencanteeg jullit ñi, julli woowu ko ndax bu jullee du wér, ndax waxagul ci lamiñam seede bi. Bu dee kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci bàmmeeli jullit ñi, kenn du wax na ñëwal julli sëñ bi, ndax gis guñu lu wane ni ñi ngi ko woo ci julli ci lamiñam. Xolam li ci nekk Yàlla moo ko xam, donte julli la ci Yàlla tabaaraka wa taala, ndax xolam gëm na, mais ñun duñu mën àtte ak ngëmam nga gis guñu ko, suñu nopp déggul mu tudd ko. Kooku ma ngi noonu, amul ngànt lu ko tee tudd baat bi, xolam moo ko nangu tudd ko, kon jàppee guñu ko jullit ci zahir, Yàlla nag mën na ko jàpp jullit ci baatin. Wa amal maazur, koo xam nag dafa am ngànt. Ngànt mooy lan? Mënul tudd baat bi nga xam ne xolam gëm na ko. Ida qaamat qarina ala islaamihi bi gayri nutq kal ishaara foo mumin fihima. Tawxiid ngoong tey dafa am ngànt ba mënta wax li nekk ci xolam ci shahaada. Ngànt gi léeg-léeg mu dellu ci lu lamiñam mënta wax, léeg-léeg mu dellu ci ojma, jéem na ba tële mënta wax. Ojma mooy lamiñam nekk na lamiñ woo xam ne mënta tudd baati arab yi. Bu ko defee kooku nag ngànt moo ko tee wax loolu. Nee na jullit la ci suñu borom, di jullit ci jullit ñi, dañ ko jàppe jullit ci zahir, di doonanteeg moom, di ko may soxna, di ko woo jëm ci julli. Bu dee ñu jullee ko suul ko ci bàmmeelu jullit ñi, ndax ngànt moo ko te tudd baati seede yi. Ngànt Yàlla du ko jàppe ñaari ab nit. Wa amal abi mbira ngo kii nag dafa bañ ni xolam gëm na waaye lamiñam du ko wax. Kon lu ñoo def tuliba minu nutq bi shahadata yi, duñ naan ko kee kaay nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ñu woo ko fa aba mu bañ, ni du ko wax, donte xolam nangu na ko. Nee na foo kaafirun, moom nag yéefe la boobaa, kaafirun fihima ci zahir ak batin. Buñ ne batin ci wàllu Yàlla ba tey dafay nekk yéeféer, ndax lu mu ne mi ngi ci xol te lamiñ nangu ko tudd, dafa nekkul. Nekk yéeféer ci zahir, ci zahir bi maanaam luñ ko jàppe nu ñoo jàppe jullit ñi ci donante, sëyante, Ak di ko woo ci julli wala di julli si gannaawam, di ko sul ci bàmmeel julli ñi, yooyu du ko am. Dañ ko yóbbu ci ati yéeféer. Doonte xolam wommatu na ni nangu na ko lool, loolu du ko amal njariñ, ndax dañu ko bëgg mu tudd ko. Njariñ gu jëm ci laaxira ci loolu, xol bu wommatu ci ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, te si lamiñ bañ nga ni du ko wax, kooku duñu ko jàppee imaan. Ma nga noonu, ma nga noonu. Wa man aqara, ku wax bi lisaani, ci lamiñam, te lamiñam moo ni lamiñam ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, comme niñ ko santaane mu baamu ko. Walam yusaddiq bi qalbihi, waaye xolam nangu ko. Beneen, parce que baat bi ñuy jublu moo baat bu rëy la. Mu ni kal munafiq, naafiq zahiram mooy julit, baatinam di kéeféer, ndax xolam nangu ko. Kooku lan mooy atteem fii? Foo muminun fi ahkaami dunyawiya ak mi la ngoom dañ ko jàppee Muslim, baat ba nga xam ni moo feeñal baat bu rëy boobu ci limiñam, foofu lañ ko jàppe, waaye xolam kenn du ko jàppe de. Lan la bëgg a wax? Daañu ko jàppee julit ci atti lislaam yu jàppe julit ci àddina bi, maanaam daañu ko def ci jullit ñi di doonanteeg moom, daañu ko may jabar, waaye fasix la, kenn du jullit ci gannaawam. Daañu ko may jabar, daañu ko suul ci bàmmeel jullit ñi masalan, daañu ko jàpp ci at addi. Ma lam yutla ala kufrihi bi alamatin ka sujjooti li sanam. Jàppe jullit gi nag dafa am fu mu tënku. Fan la tënku? Ma lam yutla ala kufri, fii yëguñu mu def loo wane kéefër yu demee naka comme muy sujjootel xërëm. Kon wane na ni loolu wax ci lamiñam du dëgg, li ci xolam mooy kéeféer. Ñu jàppe ko yéeféer ci atte àddina bi. Àddina bi mooy kenn du jëflante moom lu ñu jëflante ak jullit ci donante ak yu demee noonu. Ndax bu lamiñam waxee ni Yàlla kenn la, salaa sallam Yàlla moo ko yónni Muhammad, ba pare di sujjóotal xel, kooku lu mu wax lu dëgg ci moom. Loolu moo tax ñu jàppe ko yéeféer, att yéeféer yi dox ci moom. Ma ngi noonu. Kon tudd baat boobu lu am solo la, da jeexital ci ngëm gi nga xam ne nit ki gëm na ko ci xolam. Wa fuhima al aqal anna muraadahum annahu shartun fi sihhati al iman. Lu mu bëgg wax ni jumhur dégg nañu ni ñi wax ni fokk mu tudd ko ci lamiñam sart la ci wiiru ngëm. Ngëm gu nekk ci xol, lamiñ moo ko feeñal. Ndax bu ne gëm na ci xolam, ñëw ni gëm na, ñu ne ko waxal, mu ni du wax, kooku am na lu nekk foofu. Mu ngi noonu. Ñi ni tudd baatu seede yi sart la ci wéru ngëm. Wa hakaza al qawlu bi chatriyati. Chatriya mooy la ñi ni tudd baatu seede yi xaaj la ci ngëm. Beneen mbir nga noonu, ndax bu ko gëmee ci xolam muy genn wàll, bu ko waxee ci lamiñam mu complété, ndax ci xolam lay nekk mumin, ci lamiñam lay nekk Muslim. Fi boo xoolee ci tartib, imaan bi moo jiitu lislaam, waaye lislaam bi moo koy wane. Moo tax mu ne genn wàll la ci atte. Kon fii la ni ñi ni genn wàll la, ñi ni sart la ci wéru ngëm yépp, nee na wuute amu ci ci zahir. Waxin wa rek moo juyoo, ndax tudd gi mënta ñàkk gannaaw bu Xolam tuddee lëm yi daf koy wax. Waaye lu mu bëgg wax, wax ju jëkk ja ni bu xolam xasee fas rek jullit la, moo gën a diis. Ndax buy ne jullit li ci Yàlla jeex na, donte nit ñi yëguñu ak njulliteem, Yàlla bu demee jullit la ko jàppe. Da la bëgg wax. Wa nusuus bi xasabil mutabadir minhuma muqawiya bi shartiya. Alquran ni mu dikkee nu déglu jàng ci tawxiid day dëgëral wax ji ni tudd imaan, tudd imaan mu tudd ko ci lamiñam sarta la ci wéru ngëm, doon sartiya, waaye nag du xaaj, du xaaj ci moom, du xaaj ci ngëm. Noonu la bëgg wax. Nee na ngëm ci xol lay nekk, lamiñ moo ko feeñal. Ka qawlihi taala ulaika kataba fi qulubihim al iman. Kataba, gis nga fii wax ji ay asbatahu fi qulubihim. Kon ngëm Yàlla mi ngi ko saxal ci xol, loolu yox alquran la, kon lamiñ da koy wane. Wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam fii du'a yi, yonent wax na ci ñaanam allahumma thabbit qalbi ala diini, qalbi la wax, ala diini. Kon ngëm ci xol la nekk, waaye tudd gi charte la ci, ñii ne genn wàll la ci, yépp waxin la ak shara. Kal amali, mu ni nekk jëfi ngëm. Kal amali nekk jëfi ngëm, mu ni waaw, dafa bëgg ni bu ne gëm na, moo xam ñu ni fokk mu tudd ko muy charte ci wéram, wala tudd gi muy genn wàllu ngëm, ngëm soo ko mat. Ne nee na nekk noonu jëfe ngëm. Lan mooy jëfe ngëm? Ndax boo xasee seede ci wéetu Yàlla, seede risaala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu am na lu mu laaj, muy ibaada, jaamu Yàlla. Ndax nee na fii niirolo gi mutlaq shartiya, wa in ixtalafat ji'atu shartiya fii mushabba wal mushabba bi, ki wax la ci balaaxa, liggéey wala ibaada, jaamu Yàlla, nee na charte la ci wéru ngëm googu nga xam nit ki wax na ko. Nit ki du ñu gëm naa rek daal toog, fokk mu jaamu Yàlla. Ndax tudd gi moo tudd ngëm feeñal ko, nee na charte la li ijraa yi ahkaam addunyawiya. Benn la bu ko tuddee ci zahir, lislaam jàppe ko jullit di dox ak moom àtte lislaam. Àtte boobu nag mooy ibaada. Li jullit ñee def dañ koy def, li ñuy wax dañ koy wax, lu ñoo bàyyi dañ koy bàyyi. Kooku benn la ci tudd ga. Aw li seetil imaan, wala ñii ni charte la ci wéru ngëm. Boo ko tuddul ci mën ko tudd sa ngëm du wér, ci comme nañ ko jànge woon. Tey nag ibaada, liggéey ci lii ñu la laaj, mu ni chartu kamal alal muxtaar, mooy tax nit ki nag nekk jaamu Yàlla nag. Comme que nee nga Yàlla kenn la, moo yénni yonent bi, foog nga laaj nag risaala ba lan la ak loo ci am war ko def, ak loo ci am war ko bàyyi. Loolu mooy lu ñu tànn indi ahli sunna. Ngëm dooni gëm nga rek daal toog, déedéet, ngay ñëw jëfi ngëm. Fa man ata bil amal faqad xasala al kamal. Waaw waaw waaw, képp koo xam ne jëfe ngëm, nee na nekk nag jullit mat sëkk la jullit. Wa man tarakahu fa huwa mumin lakinahu fawata ala nafsi al kamal Isa lam yakun ma dhalika istihlal aw inaad li shari aw shakk fi mashruiyati. Mbir mu noonu ci tey Fi ñu jaar ak moom ci laaj ko baati seede yi, andi na ko ci xolam, andi na ko ci lamiñam. Ngëm gaa ngi noonu. Tey nag jëfe gi moo des. Jotul jëfe yi, jotul jëfe, Yàlla jël ba kanam, amul problème. Jullit la, doonte julliwul, doonte jotul woor, doonte jotul def benn ibaada ci gannaaw seede ya wuy ji, jeex na, jullit moo faatu. Waaye neen nag am na lu mu dese, muy ngëm, waaye du ko lor, mooy jëfe, waaye du ko lor ndax amul temps bu mu ko mën a jëfe, far Yàlla jël ko. Waaye bu fekkee dafa sikk ci lii ñu ko sant, dëgg la am dëgg, wala mu yeweeku ni du def, boobu nag tudd goo mu tudd seede yi ci xolam, nee naay ci wax ci la ñu dégg, du ko tax mu bokk ci jullit ñi. Woo kafirun fi ma ulima ne diin bi dora la, weddi na lan? Weddi na waru ibada, nangul jaamu Yàlla, kon bokku ci, kon bokku ci. Kon waxu jëkk jàng noonu, innama kaana al Muxtaar wal awwal leen al iman fi lluga at tasdiq fa yustaamalu shar'an fi tasdiqin xaas wala dalil ala naqli li salas. Lu bëgg wax ci coow li yëpp ñu dugg ci imaan, bu ñu delloo ci luga daf ko delloo ci tasdiq. Tasdiq mooy lan? Dëgg lu xol, lu xol di dëggal. Kon imaan ci xol la nekk. Kon loolu moo tax l'islam bi yëpp da ngay gis nit ñi bare gi yëpp ci zahir bi, ñu bare ñu ngi dund ci zahiru l'islam ci nutq bi shahadatayn, waaye bu ñu wooyee ci pas-pas bu wérul, problème am na, nifaaq lay dund. Munaafiqu nag xam na ni wax dëgg Yàlla lamiñam rek muy jullit, mais fu mu wéetee ak Yàlla ma ngi koy mooy faasiq lay tudd. Fu mu nekk ak nit ñi mi ngi ngistal, tudd munaafiq. Kooku ana diineem? Kon fii ñépp ñu ni imaan bu ko xool fasee dëgg-dëgg, nit ki jullit la shar'an, waaye nag fokk mu liggéey kal amal, liggéey moom fokk mu ñëw. Liggéey bu ñëw rek nee na mbir daal di am. Ma ngi noonu. Kon bu tasdiq amee rek moo di ngëm am na, loolu moo di sharia. Kon am ñu dalil bu dindi ni ngëm balay nekk rek, bu nekkee ci xol fokk ñu tudd ko ci lamiñ, fokk ñu jëfe ko. Kooku mooy lu jumhur est d'accord. Wa qad dallat nusus ala subuti al iman qabla al awamir wa nawahi. La bëgg wax lii mu tuddee amal, ñu ni fokk ci ngëm la bokk, moom la bëgg laayil, waaye terewul amal. Nee na texte yi nga xam ni sax na ci kitaab wala sunna, am na yu wane ni ngëm moo jiitu jëf, bokkuñ. Kon ñaari mbir la: njëkkal yàllay digle wala yàllay tere, ngëm nga fa. Suñu boroom wax na ni bada auzu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam. Gis nga fi nidaa julli ñi la woo, amanu kutiba alaykum siyam. Kon ngëm foofu ñu woo leen si ngëm ba pare ni leen farataal nuñ ci yéen koor Ramadaan nga noonu. Waaw, ma nga noonu. Nee na fay noo subutul iman qabla al amr bi siyam. Moom ngëm sax na njëkkal Yàlla digle koor. Kon ngëm ak jëf nee na bokkul. Wala an al iman wal amala saalih mutaxayiraan.
Fii tawxiid dafa sew. Ngëm ak jëf ji yu nee na bokkul. Alxuraan wax na ko. Wa qawli subhanahu wa taala alladina amanu, imaan nga noonu, ngëm, wa amilu saalihaat, jëf ji soog a ñëw, ñaar la. Kon ñu dégg ci ni jëf ji yiw mënta yiw mukk ci imaan amul. Imaan itam bu amee soxla nañ jëf ji yiw, ndax fa inna asla atf lil mughayara, atif mooy tofal, tofal day wane ni kii ñu tofal bokkul ak kañ ko tofal, ñaari mbir la. Wa amiloo nga noonu, wa amilu saalihaat bokkul ak lazina amanu, mbir nga noonu. Kon imaan fii dafa xaw jafe jàngale, ndax waqiila bal chatrun, am na ñu ni tudd ngëm genn wàllu ngëm, genn wàllu mooy genn wàllu imaan, ndax genn wàllu mooy mu xam fas ko ci xol, gisees nga tudd ko. Qaala qawmun min al muhaqqiqin al iqraar mooy bi shahadatayni shartun, moom lu njëkk wax ci wéru ngëm, wala shartun ci atti lislaam yi ñu dawal ko ci nit ki ci àdduna. Bal ñii nee ñu wa shatrun, genn wàllu ngëm la, ndax ngëm daf seetlu ko ñaar, benn bi ci xol moo koy fas, ñaar bi lamiñ moo koy tudd. Kon fa yakunul iman inda haulay isman li amalay qalbi wa lisaan jamian. Gis nga fii ngëm luy jafe jàngale la. Ñii nag ne ñu kon ngëm tur la woo xam ni ñaari jëfa ko composé, xol ak lamiñ. Waxuma tasdiq, tasdiq mooy dellu ci liggéey xol, wal iqraar mooy saxal ko, mooy dellu ci liggéey lamiñ. Ngëm soogay mat. Wa kullu min qawlayni, neen ñaari wax yëpp daif. Wal mu'tamad annahu sartun, wax jii nii sartun li ijraayi ahkaam addunyawiya, sart la ci ñu mën jàppee nit ki ci lislaam ji fii ya nga xam ni jullit da koy def si àdduna, ñu mën ko ci boole, comme ni ñu ko waxoon si njëlbeen ga, man di doonanteeg moom, man di ko may soxna, di julli ci gannaawam, di ko jullee bu faatoo, denc ko ci bàmmeelu jullit ñi. Bu julliwul ñu ne kay julli, parce que jotee mu war génne ñu ne génne asaka, bu mënee aj ñu ne ko yow war nga aji, yu demee noonu. Topp bokk, topp waajur, jokk bokk. Kon fii waxul kàddu googu ci lamiñam, kenn du ko woo ci yii, donte xolam fees na del ak ngëm, mu ni jullit ci wàllu Yàlla. Kon ngëm ngu noonu dafa xaw jafe jàngale, ñuy jàngale tawxiid fokk mu fas ko ci xolam, mënta ñàkk. Lamiñam da koy tudd, tudd googu lamiñ di ko tudd, ñii ni sart la ci wéru ngëm, ñii ni sart la ci ñu jàppe ko jullit, ñii ni mooy genn wàllu ngëm. Fokk mu am, fokk mu tudd ko. Bis des moo di jëfe ngëm. Gannaaw ngëm nag imaan amulu saalix, kenn du ko bàyyi noonu mu ni jullit rek bu toog jàpp njàmburam, déedéet. Amulu saalix lañu ko laaj, tere ko jëf ju bon. Amul saalix mooy ibada, dafa yaatu, lislaam saraana ko. Sa diggante ak sa boroom la la fa war, sa diggante ak say moroom ci moytu la la fa war, sa diggante sa wayjur ila axiri. Loolu mooy amul saalix, ibada. Liñ ko tënk nañ ci baatu ibada. Donte awal sax si yëpp dugg na lépp luy ibada, li tawxiid jàngale, lu ci xol, lu fiq jàngale, lu ci cër yi si des yëpp, buñ ko boolee mooy ibada, mooy lislaam, mooy imaan. Ba ngay dem ci lixsaan, nga di si jaamu sa borom tabaaraka wa taala, mu ànd ak maarifa. Li mooy li ñu ci ñëwoon tey, jukki ko ci jàngale ko tey ci Jotaayu tawxiid. Bu ko defee, incha Allahu, ñu tegandi suñu baaraam foofu ba Yàlla may ñu beneen jotaay si jotaayu raxma. Yàlla nañu Yàlla boole si ñi muy yërëm. Yàlla defal nuy jullit, may ñu pas-pas bu wér, may ñu nu koy jaamu, may ñu gudd fan, may ñu wéru yaram, may ñu wërsëgu nu jaamoo suñu borom, wërsëgu lew mënu ko mën jaamu, jaamu gu sell, mu yàgg lool, ànd ak sutura ak teraanga fi dunya wal axira. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.